Di la yóbbante nuyoo ci Sëriñ Balla Mbàkke Mbuub nga xam ne mooy borom kër gi, di sunu xarit bu yàgg-yàgg. Moom mi ngi nekk hôpital lu Njaaréem, moom lañu Yàlla boole ñu xamante. Mooy itam naka jekk ak taalibe lay dund, bëgg Sëriñ Tuubaa ak jublu ko liggéeyal ci fànn gi muy liggéey. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, ndokkeel ñi nga xam ne ñoo topp site bi ñëpp, di ko ñaan itam Yàlla def ci ak yokk ak jëm kanam bu baax a baax. Ñëw na fi ñu seq ay jotaay yu am solo ci diggante Maam Maaram ak askanu Mbàkke ak cosaanul Mbàkke. Li ma laaj nag, man de Sëñ Mor Mbàkke la tudd, di taalibu Sëñ Tuubaa rek. Waaw, taalibu Sëñ Tuubaa bu fas yéene di ko liggéeyal tey sàkku ngërëmam rek. Waaye di sëtu nag ki nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaan, muy Maam Mor Jaara borom Saam, ndax moo jur ki jur sama baay, Sëñ Mor Soxna mi taaw, ab taawam moo jur sama baay, Sëñ Jële Gànnaar. Ci tënk daal, waaw.